Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa xabaar a ngi nii boo xam ne bii suñu mbokk yi taskatu xabaar yi sax dikkaat nañ ci lu bare bari tey ci bés bi, waaye ma dugg ci xabaar bi daal di koy détaillé, maanaam dugg ci détails yi, ndax xabaar la boo xam ne bii ñu ngi ko doon topp nag fan yi yëpp, waaye journaux yi ñu ngi koy door a génnee, ndax police buy liggéey day def ndànk, di def ndànk ba lim bëgg lépp mu am ko. Te wax dëgg Yàlla, tey nag ñu ngi dem ca dëkku Aboubacar Diallo, ñoom ca Njaareem, ca Jurbel, fa la jiye ji xewe, ndax une valeur de plus de 2 milliards de francs CFA moom la ñu jàpp, maanaam lu ëpp 2 milliards ci suñuy koppar moom la ñuy jàpp, moom la police jàpp, nangu xaalis boobu. Bu doon xaalis bu baax day du problème, ndax dañ naan kon ñii dañ koo liggéeyoon, nañ seet nuñ def ba am ko, waaye xaalis ba yépp faux billet la, ay faux billet, lu ëpp 2 milliards ci ay faux billets, mu nekk mbir mu doy waar. Ci la fas yéene ñëw détaillé. Ci doy waar mooy gis nga ca Njaareem la xewe, ndax wax nañu ne am na ci luy tolloog 2 millions ci dollar yoo xam ne yii bi xaalis bu baaxul la, maanaam 2 millions yi dollar yoo xam ni boo laalee kayit bi dollar lay doon, waaye baaxul, ak yeneen 2 millions ak genn wàll ci franc yoo xam ne yii xaalis boo xam ne bii tamit baaxul. Nga xam ne boo jëlee montant global bi, soo xaymaa lépp lépp ci loolu nga xam ne jàpp nañ ko, cette moisson la, maanaam loolu ñuy jàpp, boo ko évaluer mi ngi nekk 2 milliards plus lu ëpp 2 milliards ak lu toppandi ci koppar yoo xam ne lépp faux billet la. Ñeent nit nag ñoo ca nekkoon, jàpp nañu leen. Commissaire ba nga xam ne moo jiite foofee ca Njaareem di Mor Ngom def liggéey bu mucc ayib. Wax dëgg Yàlla, dañ ko war a féliciter sax. Wax dëgg Yàlla, def na liggéey bu ama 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 am solo ba ñu jàpp sax ñi nga xamee ne ñoo nekkoon ci mbir moomee, ndax am na ci koo xam ne kii ab étudiant la, magum jëmm, waaye nag ma ngay jàngee ca Canada, waaye nag mujj nañ ko jàpp fii, ndax xëy na dafay nekkoon ak fan yi ci Ndakaaru gi demeen, waaye jàpp nañ ko. Am na ci koo xam ne kii itam ab charlatan la. Charlatan nag mooy koo xam ne kii day daanaka day liggéey liggéeyu seytaane, def ci ay xarfa fuuxaak, di rey ay ganaar ak ay béjjën ak i pettaaw ak di loxu sak yooyu daal mooy charlatan. Koo xam ne kii daal ci zulmaan ya ngay liggéey ci xam-xam bu ñuul boobule, kooko jàpp nañ ko ci. Ak beneen kuy jaay dibiteri, kuy jaay ndawal, koo xam ne kii moom nee ñu ma nga nekk fële ca Touba. Maanaam diggante am na ci ñu dëkk Touba, Ndakaaru, waaye am na ci ñu dëkk ca Njaareem. Njaareem nag mel na ne fa la yëf yi wulee ñaay ba ñu jàpp leen. Charlatan boobu nag nga xam ne dafay liggéey ci wàllu ay xarfa fuuxaak mbiru seytaane yu demee noonu, dafa joxante woon rendez-vous ak ki nga xam ne moo di jaaykatu yàpp boobu, dibiteri boobu nga xam ne ma nga dëkk moom fële ca Touba. Gannaaw gi nag bi police amee lu mu yër, lu mu yëg, la leen topp ndànk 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 ba ne leen tiit ba jàpp leen, def nag perquisition, dugg ci kër yooyu la xool bu baax. Charlatan boobu nag nañu ma nga dëkk ci kër Mbay Fall, loolu la ñuy wax. Waaye moom it ban ko jàppee la daal di ne diw ab étudiant nangam. Étudiant bi ban ko jàppee mu bëgg a tudd ak ku dëkk ca Côte d'Ivoire, waaye wax ji daal leerul. Waaw, wax ji daal leerul ba daal mujj nañ ko moom itamit teg loxo ba yëbbal leen procureur de la République boobee. Procureur sax moo joxe woon ndigal ñu ñëw fii ci biir Ndakaaru, dugg ci oto ñoom alkaati yi, def liggéey boobu ba lépp sotti. Mu nekk nag mbir moo xam ne mii day delloo am réew gannaaw. Kon ñeent ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ leen, bokk na ci charlatan boobu ma wax, kiy jaay yàpp wi di dibiteri boobu nekk ca Touba, ak itamit étudiant boobu nga xamee ne wax nañ ne sax moom mooy cerveau bi, moom mooy nga xam ne daal mooy cerveau bi, ak keneen it koo xam ne kii moo nekkoon ci diggante ba, xëy na doon jéem a jàppandal mbir yi ak du demee noonu le. Ñoom nag joxewuñ seeni tur, ndax ay initial rek lañ joxe, comme ku tudd Moodu ñu tudde la M nangam, wala ku tudd Faatu ñu tudd F nangam, waaye joxewuñ seeni tur mbooleem kuñ ca jàpp itam. Waaye nag li ci mat a jàngat rek mooy liy delloo économie nationale bi gannaaw lu doy waar la. Waaye li tolloog 2 milliards yi nag dañ ko bëggoon a raxas, mooy dañ koy laawee. Xam nga dafa am benn produit boo xam ne bii genre mercure la, boo xam ni boo ko dugalee ci xaalis bu baaxul da koy raxas, mu daal di soppeeku nekk xaalis bu baax. Léegi nag foofu diggante étudiant boobule, charlatan boobule ak dibiteri bu kiy jaay dibiteri boobu, yooyu lañ bëggoon a def nag. Waaye nag gannaaw gi police bu Njaareem yëg ne am na loolu, am na am ci ñun ci doon topp nag ba jàpp leen. 2 milliards nag lu ko ëpp boo ko doon juug fii ci xaalis daanaka dana xaw a fees fi nga ko teg yépp. Waaw, Ci béréb bi, bu dee ci pantre wala yu demee noonu, ndax daal suuf bi moom dana fees, ndax 2 milliards ak genn wàll dafa néewul. Moo tax détails yi daal loolu la. Mu nekk nag liggéey boo xam ne bii baaxul ci économie, ndax 2 milliards yi, lu ëpp 2 milliards yi, bu ñu ko dugaloon tey ci économie nationale, soppi xaalis bi dugal ko fi, yaa ngi lekkum xaalis, waaye xaalis bi dara baaxu ci, ndax daanaka kon sàcc nañ ci Sénégal 2 milliards ak nangam yoo xam ne daanaka dañ ko wëlbati rek. Moo tax faux billet baaxul. Lii lépp nag ay faux billet la woon. Waaw, waaye nee naa léegi am na ci 2,5 millions de francs CFA, waaye amaat na ci yeneen 2 millions yoo xam ne ay dollars la ñu woon, dollars yoo xam ne non authentique. Boo ko gisee da nga defee ni dollar la, ndax kayitu dollar lay doon, waaye baaxut.